L'une des raisons bi gënoon tax ma bàyyi musique, c'est parce que un jour dama doon scroller sur TikTok, dama doon scroller di scroller TikTok, di ma jox ay woy, xam nga li ma tàmmoon rek di déglu, di consommer, et cetera. Et puis d'un coup benn suraat jékki-jékki dugg ci biir scroller bi, ma mel ni daal ku tiit, te man xaw ma sax ban suraat la, mais ma meloon ni ku ragal di déglu alxuraan. Ma seetlu ko benn yoon, ma seetlu ko ñaari yoon, ma seetlu ko ñetti yoon, ma dem ba seetlu ne j'avais du mal à écouter du Coran. Genre surtout am na yenn, am na ñenn ñi, am na yenn tarikatu alxuraan yoo xam ne xaw ma ci son bi la, xaw ma nit ñi ñoo doon yokk volume yi, xaw ma, mais dafa doon raglu daal ci man. Man dama doon ragal di ko déglu. Comment on fait pour bloquer des gens? Yow may ma yow, merci, parce que gis naa fi koo xam ne lu baax tax koo dugg ci biir live bi, li ngay wax waxu caaxaan dëgg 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 dëgg. Man maa ngi mokkal de live yi, maa ngi mokkal. Dem naa ba xam ni ñuy bësee, ni ñuy defee tapoter, dem naa ba bind titre, maa ngi mokkal. Ay suma mokkalee live yi. Xool ma, xool ma Moussa Ngom Meuse, déggal Meuse. Yéen, est-ce que vous comprenez un peu? Et du coup ma toog, ma def analyse, ma ne attendez, man lan moo tax alxuraan di ma tiital? Man xanaa duma jullit. Ma ne waaw, what's going on? Affaire bi jaaxal ma. Mais à chaque fois dama doon culpabiliser le fait que may daw alxuraan, genre di ko scroller di daw, genre dama ko doon culpabiliser. Ma ne waa man la moo tax may pousse alxuraan bi à chaque fois bu ñëwee, lan la? Kersa nag dugguma nag ci loolu. Je sais pas si vous pouvez comprendre. Xaw ma ndax mës na dal nit ngay scroller, alxuraan ñëw, nga daal di koy scroller gaaw, après nga am kersa bi, nga dëppaat di ko déglu. Léegi nag le fait que ma doon xeex ak sama bakkan moment yooyu, parce que dama xamoon ne c'était pas normal lu tax may ragal alxuraan. Et après ma commencé def tuuti recherche rek, vraiment vite fait, ma dégg, ma gis ak dégg oustaz bu ne alxuraan ak musique xajuñ ci xol, bokkuñ xol, ñoom ñaar ànduñ ci même xol bi, kenn ci ñoom day siis keneen ki, te ki ëpp doole ci yow mooy gagné. Ma ne nag pause, kaa leen ñu waxtaane ko, ñëw leen rek ñu waxtaane ko. Waa man jullit Jóob, su ma demee ba alxuraan di ma tiital, man fu ma jëm? Ma tiit de, wallahi ma tiit, ma ne laa ilaha illallah, à quel moment de ma vie man Abibatou Diop nga xam ne bi may xale dama bokkoon ci ay daayira, nga xam ne man suñu kër maa ci gënoon sori ci jàng alxuraan, temps yi ñu am oustaz, temps booy maa ci gënoon a sori, ndax macha Allah dama doon gaaw a jàpp. Man maa dem ba man ma ne man maa tiit déglu alxuraan. Te yemul woon rek ci loolu, mais bu ci nit daan wax dama ko daan soofantal, wala bu ma nit daan conseiller, nit ku baax nii wala nit ku am yéene bu rafet. Te loolu moo gën a bon nag apparemment ci jikko jullit yi, mooy nit di la conseiller ci diine, di la waxal li Yàlla wax, nga koy soofantal, ngaan ko sët waaral sa bopp, xam nga genre yooyu noonu. Loolu moo gën a pire, loolu Yàlla dalay jéppi. Ma daal di def nag la somme de mes constats, parce que nag gis nga nit dangay wax dëgg sa bopp balaa ñu laa yedd wala balaa say mbir di gën a ñaaw. Waaw, man mi nekkoon ci ñaata année de carrière? 8 ans de carrière. 9. Mi nee na 9, xamatuma sax. Man vie boobu dama, man instant bi vie boobu nit yi ñoo ma koy fàttali, mais dans mon cœur et dans ma tête maa ngi mel ni c'était juste un rêve quoi. Dans ma vie, c'est fini, c'est fini, c'est fini, parce que il fallait que ma dundee ko noonu pour ma mën ko bàyyi dëgg. Donc dama ko cuisiner depuis 2019. Bizarrement, li ma leen di wax nii ay 2018 la, mais 2019 laa ne damay muur. Waa loolu neex na nag, foofu nag moo neex Mimi Diop boobu muuru premier muur. Man njëkkoon naa muuru, dama bàyyi benn jour laa muuru, bàyyi ci même jour bi. Ma bi ma solee pull bu rouge bi daf TikTok dugal ko naan leen vidéo boobu dindi naa ko. Xaw ma ndax vous vous rappelez, ñi ma doon suivre dëgg, en 2019 mës naa def vidéo, non, 2020, 2020 duggoon nañ 2020, Mais 2019 laa wax ne damay muuru. 2020, fin 2019 bi ma jógee festival Ecofest laa ne damay muuru. Mais ma ne ax naa ci bàyyi xel, xam nga, naa ko programmer, naa jël sama temps, xam ngeen rek genre yooyu. 2020 ñu toxu, ma ne damay muuru parce que ni ma doon dikkalee la. Loolu nag duma ci sax, ni ma doon dikkalee dafa yéeme. Te nee naa leen âme sensible, veuillez vous abstenir. Te loolu duma ko fi wax nag. Loolu nag moom suñu borom mooy def ay yëfum tarkal, alhamdulilah. Parce que ak moment bi ma tolloon sama dund, su ma Yàlla dafa toon noonu du baax. Ah non, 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 non. Xam ngeen liñ naan teg jeexal, c'est-à-dire moment boobu sama carrière dafa nekkoon fi ma bëggoon mu yegg, c'est-à-dire y avait rien qui pouvait me retenir d'avoir de gens plus calés dans ma carrière musicale. J'avais les contrats yi ma bëggoon, j'avais les featuring yi gën a mag yi ma bëggoon, yoo xam ne c'est même pas au Sénégal. Facilement, genre facilité bi ma amoon moment boobu noonu, seytaane yombalal ma mbir yi ba mu jaaxal ma. Ma naan waaw, mbir yi am na lu ci takk nag, parce que daf man daal jaaxaloon na ma. Alxuraan gii di ma tiital, musique tiitalu ma, alxuraan ma tiital. Ma ne man nag maa ngi bëgg a feebar. Mais sama premier muuru boobu lu ne la ma muuru, ma xëy muuru, ma xëy na yaay, yaay damay muuru, génn benn col, xaw ma sax kolu kan la, est-ce que du woon kolu Mimi Diop? Ma génne col bi, génne col bi muuru, tombeeg sama benn copine ñëw kër ga ne day shootingee suñu kër. Du ma ko wax, du ma wax turam, sama doomu ndey la rek, waaye moo sikk kay. Sama copine bi ñëw ca kër ga ne ma: "Nga ne kuy muur yow? Nga ne da ngay muuru?" Ma ne ko waaw. Mu ne ma waa baax na, muuru. Gis nga, damaa muuru, damaa muuru rek. Mu ne ma: "Waa kaay ma maquiller la." Ma ne ko: "Pour lan nga may maquiller? Damaa bëgg def ay vidéo TikTok." Mu ne ma: "Ah, ana muuroog def vidéo TikTok?" Ne kooku xoolal di ma daggat ba pare ne ma: "Waa kaay ma maquiller la." Mu maquiller ma ba pare, maquiller ma ba pare, ma war a sol, ma war a defaat sama muuraay. Mu ne ma: "Kaay ma tegal la perruque bi ci biir." Ma ne ko: "Foo gis muuraay ak perruque?" Mu ne ma: "Non, non, non, xoolal, dama koy teg ci biir, après xool nga tegaat muuraay bi ci kaw." Ma ne man mi muuru jour boobu, ma ne man maa teg perruque, muuru ci kaw, maquillé wu, ne damaa def vidéo TikTok. Non, loolu lay ree ba tey jii. Sama copine bi mu ñibbi, mu ne ma: "Yow nga ne kuy muuru yow? Musique bi nag loo koy def? Dangay bàyyi woy nii nga ne yow, yow yaboo ñu sax." Fekk boobu ndeysaan sama waa ji mi ngi bëgg musique, mi ngi bëgg art bi, carrière bi ñoroon na ko. Noonu laa mureekoo la même jour, ndax xamoon naa ne man li ma ne noonu nekkul muuru, nekkul muuru di teg perruque ba pare collé ko glue. Xamatuma sax nu ñuy tuddee affaire yooyu, glue, lace glue, mi lu mu koy tuddee, glue bi mooy affaire bi ñuy tafee kii bi, muuraay bi. Yéen story time ndeke moo leen dugal ci live bi. Kon yéen nii ngeen def, yéen waa Sénégal, yéen story time ngeen bëgg. Ah,